أعوذ بالله العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله قبل كل أحد، والحمد لله بعد كل أحد، والحمد لله على كل حال. اللهم صل على سيدنا محمد ومن والاه عدد ما تعلمه من بدء الأمر إلى منتهاه، وعلى آله وصحبه بكرة وأصيلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله مولانا العظيم. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi déglu émission Jataayu Lislaam, di ko dégloo ci seneweb.com ak ci oustaz.net, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaaro, di leen balu xaq, di ñaan buur bu tedd bi Mawlaana tabaraka wa taala mu boole nu jéggal sunuy jaamu yépp. Yàlla na ko sunu borom subhaanahu wa taala boole nangul. Di ñaan sunu borom mu wërsëgal nu lépp lu nu rotal ci jataay bi, nopp yi dégg ko, xol yi taataan ko. Buur bu tedd bi Mawlaana tabaraka wa taala nooyalal nu sunuy cër ba mu jëfe ko, te bu nu ko jëfee moom mi nangu jëfi aji jëf mu nangul nu ko. Bu nu ko nangulee yool bu mu ñu ci bindal mu fulal nu ko, comp ca defaral ñu ci sunu àdduna ba mu jag, la ca des mu dencal nu ko ba ëllëg yowmal qiyaam, mu fay nu ko gën jaa rafetuk fay. Wa ma daalika ala Allahi bi azizin. Mouhamadou Lamine Camara noo ngi dellusiwaat di àndaat ak yéen ci jataayu lislaam bi. Gannaaw nuyoo yi ak ziyaara yi ci mbokk yépp, ak di leen jéggalu ci gëj a amal jataay bi, incha allahu taala fas yéene nañ ko delloo siwaat, mu jóge ci bis yi mu daan am, muy ñett bis ci semaine bi, léegi ñu koy amal ayu bis bu ne. Muy fas yéene nañu altine ju nekk bu ko jot gi mayee ñu amal ko incha allah. Li tax nag ñu wàññi bis yi, dafa am yeneeni émission yu nu naal yoo xam ne bu ci Yàlla àndee danañ ko dolli ci émission yi nuy amal. Waaye gannaaw bu nu noppee ci axiru zaman spécial biñ doon def ci kasaw kasaw yooyu ngóor soosu amal, ngóor soosu sàll kasaw kasawam yooyu, am na lu ci des luñ war a leeral ci wàllu bidaa, ndax yu bari yi ñuy sukkandiku bay attaqué yenn jullit ñi di leen génnee ci lislaam ak def ay nitu xërëm. Yi waral yooyu yu bari mooy jàpp ne ay nitu bidaa lañu, ba jullit ñu bari léeg-léeg ñu lëndëmal seen xel ci wàllu googu. Loolu moo tax jamono yi yëpp yitte yu bari moo tax delsi wuñu ci, waaye danañ ci ñëw. Bu ñu ci dikkee nag leeral point boobu rek, dañuy tëj bunt boobu. La ca des incha allah ci émission yi nuy amal dana ci am boo xam ne ci lu mel noonu dana ci def ay gëstu yu yaatu bu ci Yàlla àndee. Tey nag dellu si waatu jataayu lislaam bi dañ koy dëppaleeg bis bu nuy seenu, Muy gannaaw ëllëg incha allahu taala, nee nañ mooy bis bi nu jagleel jigéen ñi ci àdduna bi, muy 8 mars. Ñu baaxoo nag bis yu mel noonu bu dikkee ñu profitoo ci pour fàttali jigéen ñi nga xam ne ñoo am pas-pasu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu xamal leen ne du keneen a leen di jox seen àq ku bokkul ci njabootu yenent bi, du keneen a leen di jox seen àq ku bokkul ci njabootu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax bi ñii di coow tey ci àqu jigéen di ñëw ba jamonoy tey ñuy wax loolu, fekkoon na démb ñoom ñii tey seeni maam démb ñoo doon toroxal jigéen, ñoo doon fitnaal jigéen, ñoo xañoon jigéen ay àqam. Bi ñu dellu see nag dañoo ñëw tuumaal xañ jigéen googu ñu xañ ko àqam lislaam, jàpp ne lislaam moo tëj jigéen, lislaam moo suufeel jigéen, lislaam moo joxul jigéen gëddaam, ba lislaam la ñuy delloo toor bi. Mu yell nag ci ñi nga xam ne xam nañu lenn ci démb ca na ñi yore woon jigéen, ñu fàttali loolu, waaye tamit ñu ñëw nag solal robbu lislaam peladel ko ci wane ne deful sax toor buñ koy peladelee, waxin la, wane ne lislaam li mu jox ci jigéen amul beneen pas-pas bu ko ko jox, amul beneen pas-pas bu ko ko jox bu dul lislaam. Fa yëkkati daraja yam, fa la lislaam yëkkati darajay jigéen. Ko defee dana ñëw ci lislaam laataa muy dikk, ni ñu jàppee woon jigéen, ñu def ci ak fàttali, waaye ñu indi tamit lislaam li mu jox jigéen ak wane ne ci histoire gis nañu ne ñi gën a toroxal jigéen ca réew yañ ko gën a defee, te loolu ay nit a gëstu ba génnee gëstu yooyu, ay nit a gëstu ba génnee gëstu yooyu, réew yenu gën a toroxalee jigéen lislaam ëpp fa, lislaam ëppul ci réew yooyu, lislaam ëppul ca réew yooyu. Réew yoo xam ne dóor jigéen ba àgg ci rey ay junni junni jigéen ci benn réew, ci benn dëkk, ci benn réew, ci benn gox, ci benn réew yooyu, incha allah ci waxtaan wi dana ci leer. Su ko defee danañ ko def ñaari jataay, bii nii ak ba ca topp, pour wane ne rek 8 mars bu jotee, comme na ko jigéen ña la nekkee ca COSEC defee woon, woonu ñu dem fa waxtaanal leen, fàttali leen. Loolu lañ ci waroon a profité, waaye pas ñu ñëw ci bis bii di 8 mars di delloo si ay jigéenu Talaatay Ndeera ki ay Aline Sitoé Diatta xawma ci wane ne jigéen yàgg naa bañ, ay ndateeg ñu kenn xamul yooyu nga xam ne nii kuy tudd yooyu ci réew mi caw la, caw la rekk a jaadu. Ku fi bàyyi jigéen ju mel ni Adama Aïcha di yaayu Cheikh Al Hadj Umarul Fuuti, jaloore ja mu def, deram boobu mu gàdduloon Baye Saïd fanaanee tawte ba góor ga ñaanal ko ñaan ga dal. Ku bàyyi jigéen jooju di nettali jigéenu Talaatay Ndeer, caw laa jaadu. Ku fi bàyyi Maam Jaara Buso ca sàkket woowu mu téyeloon Maam Mor Anta Sali, ngelaw la ak taw ba fanaan ci kawam, góor ga ñaanal ko ñaan nga dal. Nga bàyyi fi Maam Fawade Wele, sërëm ba mu joxoon Cheikh Al Hadj Umarul Fuuti, mu ñaanal ko ñaan ga dal, ak yeneeni jigéen yu tedd yu nekk ci réew mi ba am fi ñu nu fi am. Bis yi jot amoo ñenn ñoo mën a fàttali jigéen ñi ñu dul ñu xaru woon. Caw laa jaadu, caw la, caw la moo jaadu. Waaye yooyu yëpp Ñàkk yu nu wax rek bu bis bi jotee solu ñëw tàccu fecc naan lekk. Waaw, dañoo war a bañ loxo bi takk sër, tubéy mooy takk sër, jigéen yàgg naa bañ kanamu góor gu nekk, góor gu mag gu nekk am na jigéen ju nekk ci wetam. Waaw, yooyu kese doyul. Bis bi dañ cee waroon a profité ba jafe-jafe yi nekk ci néegu sëy ñu jéem cee waxtaan pour yëpp yenn jigéen ñi, ndax mënoo jox ku nekk tissu, mënoo jox ku nekk cadeau ci bis bi, waaye mën ngaa jox ku nekk kàddu gu yiw gu koy dëgëral ci néegu sëyam, kàddu gu yiw gu koy dëgëral bu sëyagul mu takk sëram, am jom, di jomb ba keroog Yàlla di ñëw di ko boole góor gu baax. Yaay bi nekk ci biir kër yor njaboot, mu am kàddu yu mën a yóbbaloo xam ni muy yaree njabootam, et cetera. Kàddu yooyu mën naa matale ñëpp jot ci, te loolu boroom xel mu gàtt mënu ko, mënu ko. Waaye bu fekkee diine ji nga bokk xamu dara lu dul ñu ne yenent bi nga ne sallallahu alayhi wa sallam ak aji màkkaak yu mel noonu, doo xalaat ci bis yu mel noonu ne dangaa war a dem dellu ci sa diine mu jox la ay bind nga yóbbuloo ko. Waaw, ndax jullit bi lépp lu gaar rek waru cee dugal lenn génne ca diineem. Jullit bi waxtoom yépp Yàlla la ko war a jox, lépp lu muy yëngatu yi tamit da caa war a sédd Yàlla. Kon bisu mel nii bisu fàttali la war a doon ci jigéen ñi. Loolu moo tax at mu nekk ñu jël bind ci wàllu gi ngir waxtaan ci. Defoon nañ ci conférence ci koor gi fële ca Nduxura Pël. Sunu thème moo nekkoon jigéen ci lislaam. Am na yu bari yuñ ci suñu ñëwoon ci wàllu googu noonu le. Bu ñu delloo ci avant l'islam, romain yi dañu jàpp ne jigéen, dañu jàppoon ne jigéen amul ruux, comme ruux gi góor am, ñu ne jigéen daal gisuñ ne am na ruux. Kon nañ ko jàppee mu nekk ku ñu war di teg metit. Ñoom ci biir romain yi daan nañu tàngal diw gu tàng, diw ñu jël ko tàngal ko ba mu tàng ñu sotti ko jigéen, ndax koo jàpp ne amul ruux pour yow amul yëg-yëg, amul lu koy metti. Romain yi daan nañu yegg ci jël jigéen yeew ko, takk tànk yi yeew ko ba ko fa ba mu faatu. Loolu lislaam a ko def wala ñu bokkul ci lislaam ñoo ko def. Boobu lislaam dikkagul. Siin gi tey lëmbe àdduna bi, Chine ci seen développement ak seen njaxlaf, tabaarakallaahu, jàmbaar lañu. Waaw, jàmbaar lañu. Loo ci mënti dégg rek mooy jàmbaar lañu, jàmbaar lañu. Waaye ñoom ni ñu jàppe woon jigéen boobu lislaam dikkagul ca ñoom, mooy dafa am benn kàddu guñ daan wax, dañ doon wax ne jigéen ndoxum metit la muy raxas texe, ndoxum metit la muy raxas texe. Maanaam avenir bu baax ak dund gu neex gu defaru dafa mel ni dafa tilim. Jigéen mooy ndox mu naqari, ndox mu neexut la moo xam ne nag mën naa raxas texe googu. Parce nga jàpp nañ ne waxuñ ne ndox mu set la wala ndox mu baax la wala ndox mu neex la, waaye ndoxum naqar muy raxas texe. Ba ci biir Chine daan nga gis couple boo xam ne ku góor ki day jël ku jigéen ko suul ko muy dund, te loolu kenn du ci wax. Bu ko defee am na ci droit, amul kenn ku naan ko li nga def lu tax nga def ko ci biir Chine. Bu baay nekkee ay doomam seen yaay faatu, doom ya mën nañoo donn seen yaay, kenn bu bëggee yaay ja mën na koo donn.
Loolu amoon na ci biir Chine te boobu lislaam duggagu fa. Ca Inde, Indo yi dañ daan wax ni dee ak safaras jaxiim ak tooke ak jaani ñàngoor gënuñoo metti, gënuñoo bon jigéen. Dee, safaras jaxiim, tooke, jaanu ñàngoor. Dee li muy métti métti kenn bëggu ko, tooke li muy rayee, jaanu ñàngoor na muy gaañee. Ñu ne yooyu benn gënu cee bon jigéen, maanaam jigéen a gën a yées yooyu yépp. Ca biir Inde ba bu jigéen nekkaan ak góor ba góor ga faatu, ñu tuddee ko boroom kër, dañu baaxoo di lakk seeni néew. Waaye dañuy wax ne bu ko góor ki faatoo, ku jigéen ki nekk te fi du dund amul njëriñ. Bu ñuy lakk néew ba dañuy dem jëlaale soxna sa teg ko ca kaw jëkkër ja, boole leen ñoom ñaar lakk. Subhaanallahi alazim, wal iyaadu billah, wal iyaadu billah. Bu borom kër gi faatoo, soxna si au lieu que ni lislaam wax mu teñji, waaye ca biir Inde cay jamono ba fa lislaam duggagul ak biñ tollagul fii nii nee nañu tey ñuy jox jigéen àq. Góor day nekk ak soxnaam, soxna si faatu, ñuy taal jëkkër ji, néew bi faatu, boolewaale ci soxna si ci boppam taalaale te muy dund. Boo demee ci Perse yi, ñoom dañ doon wax ne jigéen koo ci jot jëfandikoo, amul kii sa mag la, amul sa yaay la, amul sa bàjjen, amul sa tànt, amul sa rakk, koo jot jëfandikool, koo jot jëfandikoo, du nastisna, amul sette. Ni lislaam ñëwee ne kii sa yaay la daganu la, kii sa tànta la daganu la, kii sa mag la daganu la, loolu amuloon ci ñoom Perse yi. Koo jot rek jëfandikool. Waaw, ba daan na yegg sax ci ñu may góor mu mën a joxe ndigal ci soxnaam ñu faat ko, ñu faat ko, wala moom mu faatal ko boppam. Soxna si def ko na ko lu ko naqari, mu faat ko te kenn du sëqat, kenn du wax, ngir jigéen amuloon benn gëdd ci seen biir. Yahud yi ñoom dañu doon rëbbu jigéen, juif yi dañu doon rëbbu jigéen, daan wax ne bépp mbewte gu am ci kaw suuf jigéen a ko waral, moo tax ñu ko daan móolu. Daan wax ne jigéen sobe la bu gisee mbaax, ba jigéen daawul mos a gis mbaax ci seen biir ba ñu bokkateeg moom dara, du lekk du naan du dara lu ñuy bokkateeg moom. Gannaaw gis na mbaax moom, nañu ko jël ber ko ba keroog muy set. Ndab lu mu lekkee kenn du ca lekk, ndab lu mu naanee kenn du ca naan, tabaarakallaahu, ba keroog muy set. Ba ci biir juif yi am na ci ñu daan jaay seeni doom yu jigéen, xam ne bàyyi mën na jël doomam ju jigéen jaay ko. Ñi nga xam ne tey ñooy juif yi coowal jigéen ci lislaam da ko tënk, lislaam daf ko tëj. Démb ñoo daan wax ne jigéen sobe la, bu gisee mbaax kenn du bokk ak moom lenn, te lislaam loolu daf ko dàq bi mu ñëwee. Yenent bi sayyidatuna Aïcha nee na lépp lañ daan bokk, sallallahu alayhi wa sallam, lépp lañ daan bokk.
Lu mooy jotee rek lañ daawul séq, waaye bu ma gisaan mbaax, muy lekk, muy naan, bokk tëdd, lépp ñoo ko daan bokk def. Ñii kon tey di yahudi, nii lañ jàppe woon jigéen sobe la. Baay am na droit jël doomam ju jigéen dem jaay ko te kenn du wax. Nasaraan yi, muy liñ ñi ñuy tuddee ay chrétien, ci seen biir laata pas-pasu lislaam di dugg ci ñenn ña, ba ci France gi, atum 586 ci miladiya, ñu ngi ci 2017, mais 586 loolu yàgg na, jamono yenent bi la sax sallallahu alayhi wa sallam, la ñu woote benn congrès di def gëstu. Point yi ñu doon càmbar mooy ndax jigéen nit la wala du nit. 586 ñuy laajte ndax jigéen nit la wala du nit. Fekk na boobu yenent bi ñëw ba yëkkati dayoo jigéen sallallahu alayhi wa sallam, pas-pasam bi mu indi wala mu nekk ci jege indi pas-pas bi, ndax boobu boo ko xoolee ak année bi yenent bi ganee àdduna ay at yu néew la. Kon boobu yenent bee ngi waaj a indi pas-pasam bi nga xam ne moo yëkkati jigéen. Ñoom ñu dajaloo def congrès 586, ñoom nasaraan yi, di gëstu ndax jigéen nit la wala déet. Bu dee ne nit la, ndax am na ruu wala déet. Bu fekkee ne am na ruux, ndax ruuxu yeneen dundoot yi la am wala ruuxu nit la am. Bu fekkee ruuxu nit la am, ndax ruuxam gi mu am ak ruuxu góor ñooy yem wala déet. Ci mujj gi daal, congrès ba bi ñu tegee point yooyu ñu waxtaan ca, li ñu dëppoo mooy nangu nañ ne léegi jigéen daal nit la, waaye dañ ko bind ngir mu liggéeyal góor kese. Loolu kese tax Yàlla bind ko, mooy nangu nañ ne nit la, nit la, am na ruu, ruuxu nit la am, waaye li tax ñu bind jigéen daal lenn la, mooy pour mu liggéeyal góor. Français yi laa wax de, nga xam ne ñoo dàq mbel mbeli tey di tuumaal lislaam ci naan waaw day jox jigéen lii, jox góor lee, yemalewu leen, égalité, parité. Terme yooyu ñuy naxee sunu jigéen tey, ñoom démb 586 seen congrès boobu histoire fàttewu ko, ñu ngi ko bind denc ko. Waaw, seen congrès boobu ñu amaloon 586 di laajte ndax jigéen nit la am déet, ñoom français yi ba léegi histoire nga ko bind denc. Ba ci Allemagne gii tey, wala Angleterre bokk, Angleterre gii tey, seen assemblée ba dafa voté woon benn loi ci jamonoy Henry wala Henry. Henry mi ngi gane àdduna 28 juin 1491, génn àdduna 28 janvier 1547 la génn àdduna. Henry moo nekkoon huitième roi ci Angleterre, moo nekkoon juróom-ñetteeru buur bi ci Angleterre, moom Henry. Henry boobu ci jamonoom la ñu voté woon benn loi ci assemblée bu Angleterre bi ngir di tere jigéen ngir mu laal téere bi ñu doon tuddee al ahdul jadid, te mooy injil. Injil biñ ko modifié, dugal ci yéen cey dugal, tuddee ko al ahdul jadid. Dañoo wote woon loi ne jigéen bum ko laal, bu ko laalee daan dalu tegu ci kawam. Lan moo tax? Mooy dañuy wax ne jigéen sobe la. Angleterre laa wax tey ak seen doole ju réy ji, jamonoy Henry 1491 la gane àdduna, 28 janvier, 28 juin, génn àdduna 28 janvier 1547. Moom Henry moo doon juróom-ñetteelu buuru Angleterre. Ci jamonoom la joxe ndigal ñu voté loi ci seen assemblée ba ci tere jigéen mu laal injil gannaaw buñ ko modifié. Lan moo tax? Dañ ne jigéen sobe la, sobe.
Gis nga ñooñu tey ñooy sonal nit ñi di tuumaal lislaam, te lislaam mosula xalaat xalaat yi ñu am ñoom, mukk mosula am. Kon dégg nañ jigéen ci biir romain yi niñ ko jàppee woon, waa Perse niñ ko jàppee woon, waa Inde niñ ko jàppee woon, waa Chine ni ñu jàppee woon jigéen, yahuud yi ni ñu jàppee woon jigéen, muy juif yi, nasaraan yi, chrétiens yi ni ñu jàppee woon jigéen. Ba ci biir arab yi laataa lislaam di dugg ci seen biir, ñoom itamit pas-pas bu bon lañ amoon ci jigéen. Dañ daan wax ne jigéen, doom ju jigéen gàcce la, day gàccal baayam, day gàccal ay waajuram. Kon solution bi lenn la, mooy bu faatoo wala bu ganee àdduna ñu gas ko suul. Arab yi ci seen bopp li ñuy tuddee wat muy sorongal, wolof naan ko sorongal, dañ ko daan def seeni jigéen boobu lislaam dikkagul. Ba ñu baree baree bari ci arab yi suul nañ seen doom ju jigéen muy dund. Yenent bi bim ñëwee indi pas-pasam ci la dàq loolu ci biir arab yi. Moom arab la, moom sallallahu alayhi wa sallam, ci biiri mbokkam avant muy indi pas-pasam lañ amoon pas-pasu doom ju jigéen day gàccaal baayam. Ba sunu borom tere leen ko naan wa idal mawudatu suilat bi ay dambin qutilat. Waaw, ëllëg yowmal xiyaam bu ñu taxawalee ñi daan def loolu di leen laaj ban bàkkaar la ku jigéen kooko def bañ koy faat. Yàlla di ñu nettali ci alxuraan ne arab yi bu ñu amaan doom, bu dee doom ju góor la dañuy bég, waaye bu dee doom ju jigéen, sa soxna am na doom, lu mu am nga ne jigéen, da ngay soppeeku, kanam nga nga gis ko mu soppeeku. Zalla wajhuhu muswadan wa huwa kadim, kanam nga ñuul kukk mu mer. Waaw, lan moo tax dañ ne ko sa soxna am na doom? Doom ji lan la? Mu ne doom ji jigéen la. Ñu ne ko jigéen la rek, kanam nga soppeeku. Yatawaara min al qawmi min suui ma bushira bi ayumsikuhu ala huunin am yadussuhu fi turaab. Yàlla ne ala saa ma yaxkumuun. Léegi nag bu kanam gi soppeeko noonu mu mer, léegi nag mu xalaat lan la war a def doom ji, ndax daf ko war a téye di ko bundu xataal ba mu faatu, wala daf ko war a jël rek gas suuf si ba mu xóot ñu mu suul ko ci biir. Kon pas-pas bu bon boobu la arab yi amoon laataa lislaam di ñëw. Ah, jigéen nekk ku suufe, jigéen nekk ku ñu wàccee darajaam. Am na ci yenn xeet yi dañ daan jël jigéen comme tey nii Occident yi di def jigéen, gannaaw biñ ne jox nañ ko droit am, futti ko def ko ci ay verre di ko jaay. Jigéen di jaay boppam, ñu jàpp ne loolu liberté la te toroxtaange la. Danaa koy gis ci internet bi, yenn réew yi nga gis jigéen yu taxaw ci ay verre di melestiku mel ne jaani ñàngoor. Góor ay ñëw ne numéro nangam laa bëgg, numéro nangam, nga waxaale ba juboo, dem jël numéro nangam jëfandikoo. Loolu ñu ne tey liberté la, kooku loolu la neex, mooy métier, te fekk toroxtaange la. Toroxtaange la. Jigéen ëppante naag ñu koy jox liberté ci ne ko jaayil sa bopp. Jigéen ak ni mu teddee, góor gum neex nga jël ko jëfandikoo. Loolu mooy delloo jigéen ci ak toroxtaange te yëgu ko. Te loolu avant l'islam da doon am, jël jigéen yóbbu ca marché ya di jaay comme ay xara ki béy ni ñuy jaayee xaru tabaski lañ doon jaayee jigéen. Waaye l'islam moo ñëw ne ëpp naa def. Jot jigéen jëfandikoo jeex na, balaa nga koo mën a jëfandikoo feeñalal luy wane ne bëgg nga ko, muy can as-sadaq. Can ñu ne ci sidqu lay jógee bi firi dëggu, maanaam mbëggeel gi nga ko bëgg luy firndeel ne dëgg la, wane ko. Nga génne alal daal di teg, wane ne lii lu ma bëgg la, jël naa ko teg ko, kon wane na ne bëgg naa ndaw si. Ñu ne kon demal ci ay kilifaam nga wax ak ñoom, ñu may la ko, sart ya dajaloo. Ok, waaye du nga dem ca marché ba rek jël jënd ñëw jëfandikoo ba neexatu la nga dem jaay wala nga rey.
Te kenn du wax. Lislaam ne bu mu amati kat. Mu jël bakkan valoriser ko, bu góor ak bu jigéen bee ci yem. Wax ne ku ci rey benn te tey ko, man qatala nafsan mutaammidan fa jazaauhu jahannam. Ku rey benn bakkan te tey ko, sa fay ëllëg mooy ñu dugal la safaraw jahannam. Bakkanu góor ak bakkanu jigéen yëpp du dugg. Mu dàq pas-pasu ñi daan rey jigéen, ñi daan rey jigéen. Ñële di jël seeni jigéen, bu seeni jëkkër faatoo ñu lakkaale leen, bu ñuy lakk seeni jëkkër. Islaam ne déedéet, des fi yow ko jigéen ki, tënj ko 4 weer ak 10 fan bu faatoo. Soo ko tënjee ba noppi féex nga, bu la neexee nga seeti beneen góor, nga toog, beneen góor ñëw bëgg la dencaat la, waaye du sa borom kër faatu na da ngaa war a faatu. Mu dàq pas-pas boobu noonu li. Waaw, ñu ñee ñëw français yi naan jigéen nit laam, du nit. Lislaam ñëw ne aha kay, nit la, nit la. Aadama laa bind, jëlee ci moom Xawa, kon nit la, nit la. Ci faaru càmmooñu góor la jigéen bàyyee ko. Yàlla mu ne ci ñoom ñaar ñooñu di Aadama ak Xawa, wa batha minhuma rijaalan kasiran wa nisaa. Waaw, ci Aadama ak Xawa, ku juddu ca ñoom nga jaar. Mu bind Aadama, sol ci moom ruux, jëlee ci faaru càmmooñu Aadama, bind ci Xawa. Kon nit la, ndax ci nit la bàyyee ko moom jigéen. Du rab, nit la. Li ñu ne sobe la tamit, mu ne mukk du sobe. Ni góor mel noonu la mel, dafa am lu koy gaar. Loolu bu ko gaaree sax taxul mu nekk sobe. Jox nañ ko ngànt, mu am repos ci jaamu Yàlla, ci julleek woor ba keroog muy set. Waaye du ne bu toggee kenn du lekk, wala kenn du bokk ak moom lekk, wala kenn du bokk ak moom naan. Lislaam dàq yooyu yépp. Tey ña ko daan def démb ñëw ne ñoom ñooy jox jigéen àq. Tey lislaam moom moo xañ jigéen àqam te yëguñu li xew. Lislaam bi mu ñëwee yëkkati jigéen noonu, wane ne wala hunna mithlu alladi alayhinna bil maaruf. Li leen war ci njekk jëm ci góor, looloo leen war ñoom góor ñi ci njekk jëm ci jigéen. Waaw, looloo leen war ci njekk jëm ci jigéen. Paa la français yi waxoon ci seen congrès ba ne dañ ko bind pour muy liggéeyal góor. Déedéet, lislaam ne déedéet. Gaa am na ay wareef yu ko am, Yàlla moo bindee noonu. Du ñoom ñaar ñoo yem 50-50, waaye wali rijaali alayhinna daraja. Ci wàllu kilifteef nag, góor a ci ëpp daraja jigéen, waaye tekkiwul ne dafa war a nekk jaamu góor wala mbindaanu góor. Déedéet. Li ko war ci rafetal jëm ci yow ku góor ki, looloo la war ci rafetal jëm ci moom ku jigéen ki. Donte yaa ko ëppale nag cër, waaye teewul moom it mu am cër ci yow. Léegi foofu la ñuy ñëw bëgg a tuumaal lislaam, naan waaw, pourquoi mu naan ku góor kii moo yilif ku jigéen kii? Te loolu ñoom ñi nga xam ne tey ñoo koy waxal lislaam, démb ñoo ne woon jigéen jaamu góor la, mbindaanu góor la. Waa ki la xañoon joxu la dara, kii ñëw jox la, mu ñëw naan tuuti na. Waratuñoo wax ci tuuti na gi, mais ki la joxul lañ war a wax, ki la joxul woon lañ war a waxal. Lu tax joxoo ko woon? Lu tax joxoo ko woon? Lislaam bi mu dikkee dafa may jigéen mu jël góor, wala góor jël jigéen denc ko. Yàlla mu ne na ngeen nekk ak ñoom, wa ashiruhunna bil ma'ruf. Na ngeen nekk ak jigéen ñi ci njekk, ci njekk. Na ngeen leen yor yor bu rafet, nekk ak ñoom nekkin wu rafet. Nee na bu ngeen leen sibee, bu amee lu ngeen sib ci jigéen, sa soxna si nga ne lii neexuma, mu naqari la ci moom, Yàlla mu ne léeg-léeg mu am lu la naqari ci soxna si, fekk looloo tax yiw wi ngay am, naqar boobu sikk soosu nekk ci soxna si, moo tax li ngay am ci yiw, moo xam ay xéewal laag yu ni mel, soxna soosu sikk moo tax sunu borom ne ma lay jox xéewal googu. Yàlla mu ne mën naa am ngeen bañ dara, fekk yàlla def na ci yiw wu bari. Kon nekk ci njekk la yàlla digal góor bu yoree jigéen. Wax ne fa imsaakum bi maarufin aw tasrixum bi ixsaanin. Yor ko yor bu rafet, bu demee ba yor bu rafet mënatu la am, wacc ko wacc wu rafet, waccin wu rafet. Yoral yor bu rafet. Bu demee ba yor bu rafet mënatu la am, nga wàcc ko waccin wu rafet, waaye bul ko toroxal mukk, ndax jigéen ëppante na ak ñu koy toroxal. Mu dem ba nga xam ne may na ku jigéen ki boo ko waccee fase ko muy nàmpal sa doom, lislaam ne la fay ko muy nàmpal sa doom. Bu ko soxna si, bu la soxna si di nàmpalal sa doom, yow yaa ko war a dundal. Wala bu ëmbee, kon bu ëmbee sa doom, boo ko fasee fekk mi ngi ëmb, yaa ko war a dundal ba keroog muy wasin. Loolu teral jigéen a tax. Wa in kunna ulaati xamlin fa anfiqu alayhinna xatta yadana xamlahunna. Boo fasee jigéen fekk mi ngi ëmb, bul ko fase rek ne sama yoon nekkatul ci moom. War a jox dundam ba keroog muy wasin, ndax sa doom la ëmb. Lislaam jox jigéen cër, cër boo xam ne sutura lal na ko. Mooy njaaloo gële mu tere ko ne bul ko def, tere ko góor, tere ko jigéen. Bu njaaloo sax ba jële ci ëmb, pen bi lislaam wax ne nañ ko teg ko njaaloo, moo xam dañ ko war a caw wara ñu war ko rey, duñ ko ko def feek wasinut ba nàmpal doomam ba doom ja fer, ci la ñuy soog jël, ci lañ koy soog di teg pen boobu noonu. Waaye du ne rek njaaloo na, ëmb na, xoolatuñ ëmb ba, dañ koy teg pen. Loolu firnde bi mooy ndaw soosu bokk ci giir Xaamidiya, bi mu ëmbee ñëw ci Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, jëlee ëmb ci lu dul sëy, ne ko laabal ma, laabal ma, dama ëmb te aw ma boroom kër, ma bëgg nga laabal ma, maanaam ñu caw ma, teg ci man pen bi ñu wax, ndax yàlla setal ma ci bàkkaar. Yenent bi ne ko demal ba wasin li nekk ci sa biir bi. Waaw, mu wasin ko, ñëwaat ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko wasin naa, pen bi ñu wax teg ma ko. Yenent bi ne ko demal nga nàmpal ko ba mu fer. Xaamidiya boobu, ndaw soosu mooy firnde ka lislaam may na jigéen bu defee naka sudul noonu sax, pen biñ ko war a teg duñ ko ko teg fekk mi ngi ëmb wala mi ngi nàmpal doomam. Waaw, fekk mi ngi ëmb wala mi ngi nàmpal doomam. Noonu mu la sante yi tamit ne la soo ko fasee fekk mu ëmb, yaa koy dundal ba mu wasin. Niki noonu boo ko fasee mu yóbbaale say doom juy nàmp, yaa ko war a dundal, war koo wodd. Bu la ko ndaw si baalut, yow la war. Ni mu waree woon ci biir sëy bi nga dundal ko, war nga wodd ko bu raflee, noonu it la waree bu tàqalikoo amee muy nàmpal sa doom, nga yor dundam, yor colam ba keroog sa doom ja di fer ci 2 at. Loolu mooy indi baatu 2 at ca suuratu Baqara, ca wal waalidaatu yurdi'na awlaadahunna xawlayni kaamilayni. Ñi fase yàlla foofu lu ñu bari léeg-léeg ñiy wax ci wàllu planning familial. Mos naa ko wax benn oustaz bi muy publicité ci wàllu planning familial di jël aaya boobu, ma ne ko ne liiriwaat téere yi, aaya bi waxul benn yoon nàmpal leen 2 at.
Da doon régler problème mu ku ñu fase. Droit bi lislaam jox jigéen ci muy nàmpal doom te baay ji fase ko, mu am sañ-sañu di ko fayeeku. Loolu la Yàlla wax ne 2 at yu mat sëkk mooy délai ba ca gën a sori. Bu ko weesoo, ndaw si bëgg a continuer di fayeeku, waa ji sañ naa bañ. Waaw, sañ naa bañ, ndax 2 at yi mat na, mooy limite bi. Waaye tekkiwul ne ku nekk da nga war a ñam nàmpal sa doom 2 at. Feral moom yaay seet waxtu woo ko bëggee nga def ko, sharia tënku la ci at yi wala weer yi. Loolu sew-sew la bu mat a bàyyi xel. Gis nga kon ci droit yooyu mu jox jigéen, bokk na ci nekkul jëkkëram daf koy fase bàyyeekoo ki doomam comme ni muy amee léeg-léeg, te ñenn ñi koy def ñàkk a xam seen diine moo tax fase jigéen rek bàyyi koo ki doomam, rawatina muy nàmp dem di tol tolaanu. Sunu borom nee na déedéet, wa alal mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil maaruf. Waaw, war na ci ki nga xam ne moom la ñu jural doom ji. Gis nga laaya bi ma la waxoon, wal waalidaatu, boo ko toppee ci ngay soog di comprendre ne kon nekkul ne ki nekk ci buum lay wax, waaye jigéen ji nu fase lay wax. Ndax Yàlla dana fii war na ci baay ji rizquhunna, mufassiruuna yi ne mooy mu jox jigéen ji lekkam ak naanam moo ko war a yor, lekkam ak naanam moo ko war a yor, waaye tamit càngaayam moo ko war a yor. Yàlla mu ne nag bil maaruf, ci njekk, mooy noo ko manee, ni nga ko manee. Du ndaw si dalay teg charge boo àttanul force nga def ko, waaye ci njekk lu mënta ñàkk daal pour mu dundee ko, lu mënta ñàkk pour mu sol ko, loolu ngay def. Du weer wu nekk mu ñëw ne la danga may jox yére yu ma sol wala temps nga may jox lu ma dundee. Yàlla dana bil maaruf, ci njekk. Loolu ba tey di wane cër bi lislaam jox jigéen. Mu sant baay ji nga xam ne moo am doom ju jigéen mu dundal doom ju jigéenam. Boo demee ci téere fiq yi ci ngiru Maalik, téere bu mel ni Risaala ak yeneen i téere ñi ngi koy indi ca buntu dundal ba. Ca buntu dundal ba mi ngi wax ni war na ci waajur muy bàyyi mu dundal ay doomam yu góor ba keroog ñuy majeur, mu dundal ay doomam yu jigéen ba keroog ñuy am borom kër. Gis nga, dundal doom yu jigéen sax moo gën a guddati. Ñu góor ñi moom buñ majeuree, sharia la mu gàlloon ci sa loos pour nga war leen a dundal, loolu teggeeku na la. Loo ca defati sa coobare la, waaye nekkatul farata ci yow. Waaye doom ju jigéen ji farata la nga koy dundal ba keroog muy am borom kër. Bu nekkoon ci sa ron ba keroog muy am 60 ans te amul borom kër, yow la war nga dundal ko. Soo ko mayee borom kër, tënk ko ne borom kër gi mënaguma la koo jox, bàyyil ba diir sàngam, warul ci borom kër gi mu dundal ko, yaa ko war a dundal ba keroog ngay jox ndigal borom këram ne ko sa soxna yaa ko fi bàyyi. Kon gis nga lislaam ni mu protéger jigéen. Te ñii di coow tey bu xale bu jigéen amee 18 ans ak bu góor a yem ca ñoom, dégagé nañ seen responsabilité, génnal, mën nañ ko génnee, seetil noo def, géral sa dund bopp, yoratuñ la, talatuñ la, protéger tuñ la. Lislaam nag dane sa doom ju jigéen ji yaa koy protéger, yaa koy yoral lekkam, yaa koy yoral naanam ba keroog muy am borom kër, amul fu mu yem. Lislaam ñëw jox jigéen cër ci wàllu miraas, jox jigéen cër ci wàllu miraas. Te bu njëkk loolu amuloon, xalaatuñu woon ci ceddo ga, jigéen baayam faatu na mu ne day donn, xalaatuñ ko woon. Jigéen jëkkëram faatu na mu ne day donn, xalaatuñ ko woon. Waaye lislaam na mu sante ku góor ki jox ko can, droit am la can. Nekkul la ngay ñëw rek mu neex la ku jigéen ki nga jot jëfandikoo, waaye dana la jox ko can, jox ko can. Neex la la ko Yàlla tuddee, neex la seen can yooyu mu nekk benn may, benn kado, benn kado.
Soo ko joxee ba noppi nag, ndaw si am lum la ca yéene comp jox la, Yàlla mu ne dagan na ci yow, lekkal mu rees ak jàmm. Waaye wareef la ci sëy bi ndaw si nga jox ko can. Ndaw si am na droit yi tamit boo faatoo mu donn la. Am na droit boo faatoo mu donn la. Am na ci droit. Am na droit donn baayam, am na droit donn borom këram, am na droit donn doomam. Lu ci nekk ak la ko ca lislaam cëral. Lu toll nii lay am ci borom këram bu faatoo, lu toll nii lay am ci baayam bu faatoo, lu toll nii lay am ci jëkkëram bu faatoo. Lu ci nekk lislaam jox na ca jigéen cër. Li ngay donnee ci sa doom, li ngay donnee ci sa jëkkër, li ngay donnee ci sa baay ak ñu ni mel, la ngay donnee ci ñoom, lu ci nekk lislaam tëral na ko. Ci biir sëy bi, su demee ba ndaw si yëg ay lor ci ku góor ki, am na droit def li ñuy wax simeeku. Simeeku mooy kat maa bëggoon bëggatuma, maa bëggoon bëggatuma. Bu ko jigéen waxee leen nay am yeewi ma, ku góor ki ne ko yeewi naa la, ñu bañ a toppante dara, yeewinoo yewenoo, ku ne dem seeti sa moroom. Wala ku góor ki ne ko mënuma laa bàyyee noonu, laaj ko mu delloo ko lam defoon ci moom, ndaw sa dem yëkkati ko jox ko ku góor ki, bu ko ko joxee sëy ba tas. Kon nekkul ku jigéen ki dañ ko wax ne sëy bi même boo ci nekkee lu la mënti métti amoo droit génn ca. Déedéet, am na benn porox ndoll bu sharia ubbi, mooy wàllu simeekoo. Ndax léeg-léeg ku góor ki li tax mu ne mënu la may baat ku jigéen ki lam defoon ci moom la. Kon bu dee loolu am na, ku jigéen ki toog ne moom moo bëggoon bëggatul, sharia ne ko kon dellool la ku góor ki, wala laajal dellool, kon dellool ku góor ki lam la joxoon te seen diggante yewenoo. Bu góor gi nangoo mu jox ko mu jël, seen diggante yem na fa. Waaw, am na ndaw su ko defoon ci jamono yenent bi, simee koog borom këram, am tool bu ko borom këram mayoon, mu ñëw ci yenent bi wax ne dafa bëgg a simee koog borom kër gi. Yenent bi ne ko delloo ko tool bam la mayoon te seen diggante daal di fa yem. Waaw, da ko doon delloo boobu, mu ñëw ci yenent bi di ko ko wax ne ko ndaw sa kat dafa bëgg a simee ko tool ba ma ko mayoon la may delloo. Yenent bi ne ko jël ko sallallahu alayhi wa sallam te nga wàcc ko. Waaw, jël ko te nga wàcc ko. Kon gis nga bu demee ba ay lor feeñ ci biir sëy bi, lislaam ubbil na jigéen buntu simeekoo pour mu mën a génn ca sëy ba. Waaye du ku mu neex rek nag nga toog ba mu neex la nga ne damay simeekoo ci lu amul benn sabab. Waaw, ci lu amul benn sabab. Loolu lislaam indi na ci ay tëkku mu jëm ci ku jigéen gi bu defee lu mel noonu. Lislaam may jigéen bu ko góor takkee te jotuñoo ànd, ku góor ka faatu mu bañ koo tënj. Su ko góor takkee te jotuñoo ànd, ku góor ka faatu mu bañ koo tënj. Sunu borom tabaraka wa taala di wax ci téereem bu màgg bu tedd bi di alquraanul karim naan: yaa ayuha alladina aamanu ida nakaxtumu almuminaati thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin taactaduunaha famatiicuhunna wa sarixuhunna saraxan jamila. Yéen ñi gëm Yàlla, su ngeen takkee jigéen, yaa nga bitim réew takk jigéen mu nekk fii Sénégal wala mu nekk Gambie wala Mauritanie, yaa nga France wala Italie wala Allemagne, bi nga ko takkee jotoo ñëw ci dëkk bi, seen diggante yem fa, ndaw si amul lu muy iddawu. Sunu borom ne boo ko waccee te jotu leen a ànd, ndaw sa du iddawu, du iddawu, danga koy jox yóbbal rek te nga yeewi ko yeewi bu rafet. Kon buntu boobu yi tamit Cër la fa jigéen am mooy góor takk na ko te jotuñu ween mu fase ko. Su ko neexee bis bim ne ko fase naa la ca suba ga, su gisee borom kër, su ko neexee sëy, su ko neexee sëy. Waaw, lislaam ñoo protéger jigéen ci dundu nekkin, protéger ko, utal ko ay nit ñu ko war a jël ak ñu ko warta jël, utal ko ay frère, utal ko baay, utal ko doom ak yu ni mel. Yow ko góor ki mu ñëw ne la kii sa bàjjan la, mënoo koo takk. Sa rakku baay la, sa magu baay la, mënoo koo takk. Kii sa tànta la, mënoo koo takk. Sa rakku yaay la, sa magu yaay la, mënoo koo takk. Kii sa doomu mag la, moo xam doomu mag ju góor wala doomu mag ju jigéen, doomu rakk ju góor wala doomu rakk ju jigéen, mënoo koo takk. Waaw, mënoo koo takk. Kii yéen a bokk nàmp, mu ne la mënoo koo takk, mënoo koo takk. Ak yu ni mel, ak yu ni mel. Kii sa goro la, dangaa takk doomam ànd ak moom, mënoo ko takk. Moom goro bi mënatoo koo takk. Yooyu noonu le mooy organisation bi lislaam def ci société bi ngir gën a jox jigéen gëddaam. Bala doon am démb ca ceddo ga, boroom kër nekk ak soxnaam ba faatu, doom ya doon na alal ja doon naale seeni yaay wala kenn jabaru seeni baay, musiba la. Sa baay bu faatoo am bàyyi soxna, mënoo cee doon kenn, alalam rek nga mën a doon ci sharia. Waaye loolu démb ca yahud ya, ca juif ya aayutoon, aayutoon. Waaw, sunu borom ñoŋal deram ba ne du ku mu neex sax nga xool ko te daganu la, daganu la. Ku la daganul mu ne la sa bët sax waru la yegg ci moom fenn fi. Qul lil muminina yaxuddu min absaarihim. Yenent bi waxal jigéen, waxal góoru jullit ñi gëm Yàlla nañu sajj seeni xef ci jigéen ñi leen daganul, ngir protéger leen rek, ngir protéger leen. Yow ku jigéen ki mu ne la muural sa yaram, muural sa yaram. Ca suuratul Ahzaab laaya ju ne fàng la fa sunu borom digal jigéen ne ko muurul, muurul, farata la ci jigéen ju nekk. Ndax ci liy ñoŋal jigéen la bokk, liy wane personnalité jigéen la bokk. Waaye futteeku, bàyyi say ween ci biti, bàyyi sa yaram ci biti, di photo, di publier ci internet bi, fu la neex dem, lu la neex sol, sa yaram yëpp nekk ci biti, yëgoo ne yaa ngi wàccee sa valeur, yaa ngi wàccee sa daraja te yëgoo ko. Jigéen mi ngi amee daraja ci mu sol lu jot muur yaramam. Loolu mooy may jigéen gëdd. Góor gu la takkul waru la gis sa yaram yenn parti yi lu dul kanam ak loxo, waru koo gis ci yow. Waaye koo xam ne ni yaa ngi ci mbedd yi, sa yaram dara ump ci góor. Loolu bokk na ci li tax tey jigéen ñi, góor ñu ci bari yittewootuñ leen ndax yomb gi. Te lislaam daf ne la muural sa yaram. Yaa ayuha nabiyu qul li azwaajika wa banaatika wa nisaai lmuminina yudniina alayhinna min jalabibihinna dalika adna an yurafna fala yudayn. Yow yonent bi, waxal say soxna, sa doom yu jigéen ak jigéenu jullit ñi gëm Yàlla, nañu wàccee kol yi ci seen yaram, nañu muuru, mooy tax ñu mën leen a ràññeek ñu dul ñoom ba kenn du leen lor. Loolu yëpp ngir ñoŋal jigéen a tax. Yàlla fële mu wax ne ba tey ci laxdaab wala tabarajna tabarujal jaahiliyatil ula. Yéen jigéenu yenent bi melu leen ne yeneen jigéen. Yaa ayyuhan yaa nisaa annabi lastunna ka ahadin min an nisa. Yéen ñi am pas-pas gëm yenent bi bokk ci njabootam, melu leen ne jigéenu juif yi ak jigéenu chrétien yi su ngeen xamee seen bopp. Ci ñoŋal leen nag, ñoŋal leen, mu ne seen wax sax xool leen ko, bu leen jël seen wax jaay ko ndax dafa cher. Ba nu leen neexee ngeen charmer ko góor ci seeni kàddu. Yàlla mu ne bu leen ko def, ndax am na nooy waxee góor rek fa yatma alladi fi qalbihi maradun. Am na koo xam ne xol bi feebaru bëgg jigéen a ci nekk.
Am na nooy dammee sa baat, wax ju neex jooy wax rek mu xemam la. Yàlla mu ne wax leen wax ju correct, wa qul na qawlan maarufan wa qarna fii buyutikunna, toog leen seeni kër, toog leen seeni kër. Yenent bi ne jigéen fa muy gën a muccee mooy mu nekk ci biir këram, waaye su génnee rek seytaane mën ko sëpp di ko xool. Loolu yëpp ngir protéger jigéen la, ndax dafa xam ne dafa cher. Xam nga ne kenn du am sa jamaa foo dem wane ko fa, bu yàggee nga ñàkk ko, te jigéen a gën a cher jama. Moo tax sunu borom ne na nëbbatu, su mënta ñàkk muy génn, moo xam liggéey wala lu manti doon, na muur yaramam. Su duggee biir këram nag, alhamdulilah, lu ko neex sol, lu ko neex sol. Yooyu yëpp ci lislaam ni mu protéger jigéen la. Lislaam dem ba yegg ci ne mayul sax nit muy yëkkati kàddu gu ñaaw di ko jëmee ci jigéen, di ko tuumaal. Sunu borom ne walladina yarmuuna almuxsanaati thumma lam yatu bi arbaati shuhada fajliduhum samanina jalda. Ñi nga xam ne dañuy tuumaal ay jigéen ñu sangew ne dañoo njaaloo, sànni jigéen kàddu dafa njaaloo, dafa njaaloo, moom njaalookat la, te indiwoo ñeent seede nga tuumaal jigéen njaaloo te amoo ñeent seede, sunu borom tabaaraka wa taala ne nañ caw kooku tuumaal ko jigéen ki 80 yar. 80 yar nañ ko ko caw. Waaw, 80 yar nañ ko ko caw, 80 yar. Ndax jigéen yeyoowul ñu yàq deram di ko tuumaal jëf ju ñaaw jooju naan daf koo def. Waaw, kon ñii di mbel-mbeli ci ay 8 mars naan dañuy ut gëdd bu ñu jox ci jigéen, yëguñu lu xew. Lislaam jiitu na leen bu yàgg, jël jigéen def ko mu nekk yaay, jox ko cër, cëru yaay. Yenent bi jenn waay ñëw ci moom ne ko sama yaay ak sama baay ku gën a yey ma defal ko. Yenent bi ne ko sa yaay. Mu ne ko après, yenent bi ne ko sa yaay. Mu ne ko après, yenent bi ne ko sa yaay, soog di ko wax sa baay. Yenent bi ne àjjana mi ngi ci ron tànku yaay yi, mi ngi ci ron tànku yaay yi. Loolu cër gënu ko foorati, gënu ko foorati. Yaay ak baay yépp a ngi fi, joxe jot nga am lenn. Yenent bi ne joxal sa yaay, mu des, mu ne joxal sa yaay, mu desaat, mu ne joxal sa yaay, mu ne ko mu desaat, mu ne ko nga soog di jox sa baay, nga soog di jox sa baay. Ndax ki santaane lii am na cër bu mu wàññi ci jigéen? Ndax am na cër bu mu wàññi ci jigéen? Sunu borom jox cër bon jigéen ci boo ko takkee, mu ne la dëkkal ko, askinuhunna min haysu sakantum min wujdikum, waaw, wala tudaaruhunna li tudayiqu alayhinna. Bu demee sax ba nga wàcc ko, wàcc ko, sunu borom ne fa nga dëkk na fa dëkk. Bul bundu xataal ndaw si mukk ne ko danga war a génn tey tey, déedéet. Même boo ko fasee iddaam, lislaam dana na ko defee ci biir kër gi, bu dee pasem pay la la, waaw, bu dee pasem pay la la. Lislaam sàmmal ko ba sàmmal ko wér gi yaramam ci jamonoy koor, suy nàmpal te mënula woor wala mu ëmb te mënula woor, lislaam teggil ko ko ut lum ko tegal ca wet ga ne defal lii ngir sàmmal ko wér gi yaramam bu ko àttanul. Bàyyiwu ko, bàyyiwu ko, bàyyiwu ko, bàyyiwu ko ba ba mu faatoo. Fu ci nekk rek jigéen am na cër bu lislaam ñëw ne nañ ko ko jox. Su ko defee kon mbokk yi, incha allah ci ñaareelu xaaj bi danañu ñëwaat ci liñ leen junjoon ci ndoorteel yi. Am na tuuma yu muy tuumaal lislaam, loolu ci parti bi ñëw ci lañ koy gën a leeral, ci wane ne lislaam day dóor jigéen. Danaa leen wan ne ñi dàq dóor jigéen, te archive yaa ngi fi, te archive yaa ngi fi, bay rey jigéen réew ya mu amee, lislaam defu ko. Lislaam day wax ne jigéen nañ ko utal wujju nangam nangam. Danañu leeral tamit ci parti bi ñëw lan moo tax lislaam may góor mu takk ñaar ba ñett ba ñeent, ban xikma moo ci nekk, ban njëriñ a ci nekk, nga xam ne ñeel na ku jigéen ki ci boppam. Loolu danañ ko leeral ci parti yi ñëw.
Ba yooyu yëpp ñuy jël di ci wax lu tax miraas bu jotee ñu naan waaw góor na jël ñaar, jigéen jël benn, lu tax lislaam santaane ko. Bu yooyu leere danañu xam ne yépp day delluwaat ci intérêt jigéen. Waaw, fa lay delluwaat. Kon gis ngeen mbokk yi, avant l'islam ak après l'islam, jigéen ca ña ko daan gas di suul ca arab ya ak lislaam mi ñëw ne bu mu amati. Jigéen ca ña doon wax ne amul ruux ca Rome ya di tàngal diw yu tàng di ko ko sotti, lislaam ne bu mu amati, am na ruux, nit la, nit la comme yeneen nit yi, nit la. Yenent bi dem ba yegg ci sax ne ku bëgg a tedd rek mooy teral jigéen, waaye foo fekk kuy toroxal jigéen dafa bëgg a teddadi, dafa bëgg a torox. Ku nam ma torox rek mooy toroxal jigéen. Lislaam ne kon jël jigéen di sotti ndox mu tàng bu mu amati, bu mu amati. Ña daan jël seeni soxna naan moo gën a bon tooke, moo gën a bon jaanu ñàngoor, moo gën a bon dee ca Inde ya, lislaam ne leen pas-pas bu bon la. Waaw, jigéen teddaangeem weesu na ñu koy tëkkaleeg poson. Perse ya waxoon jigéen koo jot jëfandikoo amul kii xaraam na la ak dagan na, lislaam ñëw ne leen aha kay, xurimat aleykum ummahatukum balaa ya ja jeex. Am na ñu la xaraam ñoo sañu la takk, sa yaay, sa mag, sa rakk, sa doomu mag, sa doomu rakk ba mu jeex. Ca yahuud ya ña doon wax ne jigéen sobe la, lislaam ne mukk du sobe, bu gisee ngànt dafa am lu ko gaar rek, mais teewul mu laab, du sobe. Amul lu muy naan desal kenn du ca naan, amul pot bu muy naanee kenn du ca naanee ba keroog muy set. Loolu lislaam dàq loolu, ñëw jël jigéen yëkkati ko, jox ko daraja, jox ko cër, sangu ko, ne ëppante naag ñu koy jël di ko weeri ca mbedd ma di ko jaay comme ni ñuy jaayee xar yi, ne ko toogal ci sa kër, sàmmal sa bopp, na la sa baay protéger, na la yor, na lay dundal ba keroog góor gu baax ñëw ne bëgg na la, jaar ci sa kilifa, mu laaj ko can, mu joxe ko, ñu may ko ko, mu yoraat la, continuer la yor. Bu fi bàyyeekoo nga des fi, nga am doom, doom ya lislaam sas leen ñu yor seen yaay ba keroog muy faatu. Lépp ci protéger jigéen. Ba mu nekkee ci berceau ba keroog ñu koy dugal ci biir pax, amul fu lislaam sàgganee jigéen ne parti bi nañ ko bàyyeeg boppam. Kon bu 8 mars dikkee, ngir yàlla nañ ñu bàyyil di ñu tuddal ay jigéenu talaatay ndeera ki, ay ndateeki Aline Sitoé Diatta jaataaki yu kenn xamul ñu ñu koy tuddal. Waaw, mën a jël jigéen ñu baax ña, ana ñoom yaa Xadija, ana ñoom yaa Aïcha, ana ñoom yaa Hafsa, ana ñu, ana ñu ba ci sunu réew mii ñu nekk di Sénégal, sunu yaay yu baax yi fi nekk, sunu maam yu baax ya, sunu yaay yu baax jëlee seeni mbaax. Pourquoi ñu delloo si ñooñu? Ca conférence su COSEC ba parce que Fatou Gueye rek laa leen indil, tegal leen ko ca taabal ja, waxtaan ci Fatou Gueye ni ko boroom këram As Gueye taggee. Kooku rek ma ne leen doy na exemple sax ñuy tudd ñoom maam Adama Aïcha kii, maam Fawad Wele kii, maam Jaara kii, maam Kumba Ndooye kii, maam Asu Jànqaa kii, ñeneen ñu ni mel. Fatou Gueye mii rek bu yàggul doy na royukaay ci jigéen ñi, ci nekk sëykat, ci nekk muñkat, di borom jikko ju rafet, am diine, am lislaam, ba borom këram gërëm ko. Waaye yow nga nekk fi bàkkoo woo dara loolu jigéen ñu xaru. Yow da ngaa mën a xaru, doo xaru di. Talaatay ndeer ña fa nekkoon bañkat lañ ñu taaloon seen bopp. Demal nga taali sa bopp yow, xam nga doo taal sa bopp. Ñu jigéen ñu tekkiwu dara lañu laa wax, jarul ñu leen di tudd, du ma ko nës nësal fenn. Ay ñu xaru ñu rey seen bopp ci Sénégal gii nga leen di tudd, bàyyi fi maam Jaara, naroo njub, naroo njub, naroo njub, naroo njub. Defe ne bu bis bi jotee, bisu maam Jaara bi yàggul, barki démb la. Télé yu ci bari jàpp nañ ne waruñoo wax ci maam Jaara, jigéen ñu bari jàpp nañ ne waruñoo wax ci maam Jaara.
Te bu la 8 mars jotee, ku nekk def spécial 8 mars, jël jigéen ñi dajale leen ñu toog, jël woykat yi ñëw di mbel mbeli, ñu nekk fa. Waaw, jigéen yàgg naa bañ ko kër yi tey boo demee jigéen ñee ko yor, jigéen ñee yeewu fajar, ñooy def nangam, ñooy def nangam, nangam, nangam. Yi ñuy wane yëpp mooy nañu ñàkk kilifa, nañu wane ne ñoo war a nekk ci kanamu góor ñi, et cetera, et cetera. Mais pas nañu xam li ñu war ci suñuy njaboot, nañu yar suñuy doom, jigéen a war a yar, jigéen a war a toppatoo, jigéen a war a saytu. Yooyu noonu doo ko dégg ci message yi, doo ko ci dégg. Waaye jigéen yàgg naa bañ rek, jël féministes yi ñu ñëw. Waaw, féministes yi lu ne ñu nekk ko di wax, lu ne ñu nekk ko di wax. Dafay yooyu nag amul benn njëriñ. Yal na Yàlla fayal nu sunu jigéen ñi, tabaarakallaahu. Soññaate yi nag du tee tamit ñu jaajëfal, du jaa ñu jaajëfal leen, ndax bu ñu amuloon ci kanamu góor yi rek mu ñaaw. Defee ñu ndokkeel leen nag, ñaanal leen Yàlla ñu yàgg lool seen taxawaay yu rafet, ña cay soxna ci seeni borom kër taxawaay ya Yàlla fay leen ca, ña cay yaay ci seeni doom seeni taxawaay, nga xam ne kenn mënu koo wuutu. Taxawaayu yaay ci doom kenn mënu ko wuutu. Yàlla Yàlla fay leen. Yaay ya jiitu Yàlla yërëm leen, jéggal leen, boole ca baay ya. Yaay yi dund Yàlla sàmm leen, xaar leen. Soxna yi Yàlla jubale leen ak seeni boromi kër. Ña ca amul boromi kër Yàlla dajale leen ak góor yu baax. Ña ca nekk ndaw Yàlla yar leen. Tabaarakallaahu, loolu la ñuy jeexalee sunu kàddu ba altine ji ñëwaat, bu ñu Yàlla mayee wér ak fekke, ñu mottali li ñu sumb incha allahu taala ci bunt bi ñu ubbi. Di leen jaajëfal ci déglu bi, di ñaan Yàlla sunu borom mu defal nu dégg gu ànd ak topp. Sunu borom musal nu ci gàtt fan ak deegu ñaaw, musal nu ci mbugalum bàmmeel ak tiisu yomal xiyaam, wërsëgal nu buñ demee ba koy wuy ci ñu yóbbaale kalimatu laa ilaha illallah muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñuy jot téere ëllëg yomal xiyaam, Yàlla nañ ko jotee sunu loxo ndeyjoor. Bu ñuy peese jëf ya, suñ jëf yu baax yi Yàlla na ëpp jëf yu safaanu yi. Bu ñuy jéggi siraat, Yàlla nañu gën a gaaw melax. Yàlla boole ñoo ñay dëkk ak yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ca biir aljana illiyin. Wa ma dalika ala Allahi bi azizin. Rabbana atina fi dunya xasanatan wa fi laaxirati xasanatan wa qina adaba naar. Wa naudu bika min fitnati almaxya walmamaati wa min fitnati alqabri wa min fitnati masiixu dajjal wa min adabi neeri wa suul masir. Yàlla Yàlla yërëm nu, yërëm sunuy ñaari wayjur, jéggal nu, jéggal sunuy ñaari wayjur, jéggal mboolem ummatu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr ngeen àndaloon ci jataayu lislaam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.